2019 laa taxoon di wax ñaari lamb yi day yàq lamb, mais defarul lamb. Parce que day indi fiyoo.
Defarul làmb. Léegi luy solution bi?
Luy solution moo waxtaan.
Waxtaan.
Waxtaan teg ko ci dëgg. Nit yi baaj intérêt personnel. Gis nga njiit.
Parloo dafa am si kii bi.
Farfarloo kay am na, parce que boo ko gisee barke dem mooy farfarloo. Parce que moom yëpp bu ñu taxee mbay kalo moom dat bi. Ñoom ci seen bopp dañu waroon bàyyi.
Waroon bàyyi.
Man dañoo bëggoon ma bàyyi parce que 5 millions ak 3 millions maa ko nañu teg 100 millions. 10 millions buñ ko tegoon ma teg sama lamb.
Mooy tëgg sa làmb.
Lu ma am baax la.
Mais Boucar, kii du ma ko bàyyi, xam naa ne ku xam làmb la. Lutte simple. Lutte simple génne na ay champion. Jamono jii dañuy ne mbëru lutte simple yi ñoo nar a téye ji làmb. Loolu yow ànd nga si?
Li simple, mbër li simple.
Mu ñoo nar a téye ji làmb, comme exemple Reug Reug, Franc, ñoom Doudou Sané, ñoom ordinateur.
Xam nga am na sax benn No bu baax.
Te yow vraiment xam nga làmb lutte simple. Bu baax a baax.
Man wax naa leen nit mën nga ma juum loolu nekk sauf lamb.
Sëf làmb.
Gis nga bu ma amuloon expérience du ma teg lamb dimanche le 25.
Expérience moo tax nga tëgg.
Waaw, expérience ak ànd ak yu xam lamb. Man doit Iba Kane moom lu ma wax ci plateau bariwul. Man du ma wax dégg fii di wax ay plateau waaw bariwul.
Dëgg la.
Mais lamb mun naa waxee Boucar Ndour wax na ko léegi bu may nuyoo.
Dëgg la. Waaw. Léegi Reug Reug ak Franc, coow li bari na. Yow xam naa ne seetaan nga leen lu bari bari.
Bu baax, bu baax seetaan seetaan naa leen, xam naa leen.
Ñoom ñaata yoon la ñu dajee? Ñaata yoon la ñu dajee?
Man nag dama bañ a juum.
Da ngaa bañ a jum ci li nga xam.
Waaw, dama bañ a juum, mais nag bëre nañu. Ñoom nekk ay champion la ñu. Man nag ci kii maa ngi dégg ku nekk Franc di topp Reug Reug.
Waaw. Waaw.
Mais Reug Reug dafa nekk ci histoire lamb loo xam ne mënatul fay.
Reug Reug daa def si histoire làmb lutte simple.
Ci li simple, ci li simple mënatul fay.
Mënul, lu tax mënul fay?
Non, dafa li Reug Reug bu duggoon ci bëre day bëre, day fecc, day animé, parce que amateur nekkul bëre kese moo koy indi ci lamb.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ambiance yi bokk fa bokk ci.
Def si bokk ambiance.
Te moom champion la. Mais nag am na benn débat bu ma dégg fan yii, loolu nañ ko bàyyi.
Mooy lan?
Mooy mbëru séeréer, mbëru olof, mbëru loolu amul, nañu bàyyi.
Amul.
Man mi Iba Kane xam nga kañ laa gis Dakar?
Mbër mbër rek la.
Le 17 décembre lamb su lay sañ teere gaal gi laa gis Dakar ba le 25 fii. Chaque week-end maa ngi ci àll bi. Secteur secteur damay dem. Foundiougne, département Foundiougne dem naa fa.
Waaw. Waaw.
Dem naa département Gossas. Dem naa département, dem naa Thiadiaye bu Thiès, Dakar. Mais Dakar sax dem ko bàyyi. Àll bi laa gën a faral mooy dem bu Kaolack. Fu nekk laa jëm.
Yow daal làmb ngay dund.
Le 18 janvier xam nga fa laa demoon? Jirnda. Damaa dem Jirnda le 18 ci biir ndox mi.
Waaw.
Dugg Moundé le 19, jóge Moundé dem Thialane.
Waaw.
Thialane laa def le 19, Reug Reug fekk na ma fa. Thialane laa def le 19, le 20, le 21 ma door a ñib si. Chaque jour damay tourner. Boo gisee lamb ci réussir yëpp ñëw, amateur yëpp ñëw. Amateur yi man suñu fan sa club du fi nekk ci ay champion yu ñu fekk ci nitu lamb. Tey nit kooku bu demee bu jàpp lamb ngay nit kooku dama ko yàqal amaat du ñu seetaan loolu.
Waaw.
Parce que xam ne ñun dañu dundal lamb yi, lamb dundal ñu.
Waa léegi yow yàgg nga seetaan champion yooyu, ban champion moo la gën a marqué? Nee nga li Reug Reug def si lutte simple mbër dootu ko gaaw a def.
Non, Reug Reug moom vraiment empreinte ci les simple moom. Boo waxee tu yàlla rek tax bëre na moom ci les simple.
Ah.
Amoon na fula ci, amoon na ci fayda.
Waaw.
Parce que lamb moom lu may wax chaque jour rek, war sa ko dama ko sax wax chaque jour, mbër war sa kam da ngay ngém, da ngay bëre.
Da ngay bëre.
Boo tollee ci da ngay bëre. Boo xamee bëre moom bu passé rek passé na, mais boo tollee ci da ngay bëre.
Ñoom ñaar ñaar lañ daje, Franc, Reug Reug?
Franc Reug Reug wax naa léegi bu ma waxee vraiment bañ a juum.
Waaw. Mais loo fekkee seen combat?
Loolu ma fekkee seen combat kay bëri na yu bëri loo xam ne fekkee naa ko.
Bari na.
Mais xam nga parfois moom c'est moom yoruma fi affiche bi, mënuma mën naa la waxee lii mais ñoom ñaar daal lu ma la mën a wax mooy ñu ngi lu ñu def ci li simple moom la ñu wone ci bëre dóor, ci bëre dóor bi.
Waaw. Kon yor nga bind bi yëpp kii. Waaw. Moom la ñuy waree si bëre dóor bi.
Moo tax yu bari itam bëri yu bari ñu ngi ci dugg ci bëri, parce que yow itam bëre simple dafa nekk loo xam ne dafa baax. École la.
École la.
Parce que compétition boo ko calculer bëre dóor benn takkusaan nga am benn combat. Mais calculal tournoi nga bugg a bëre quatre combats, cinq combats ci benn guddi.
Fële ñaata? Waaw.
Boo jógee fii nga dem fële. To mbër li nga mën a amee ci biir compétition mënoo ko am ci contact.
Dëgg la.
Moo tax boo contact da nga jëg ci expérience.
Waaw.
Xam-xam bi da ngay gën a bëri. To Reug Reug bu mu tolloo ci amuloon affaire. Bëre rek day bëre.
Ndaanaan la daal.
Ndaanaan la Reug Reug, kenn war ko du woon ndaanaan la. Reug Reug amul ku mun ndaanaan ci lamb.
Ndaanaan. Ban combat moo la gën a marqué si bi nga koy seetaan lutte simple, si tournoi yu mu si jël?
Reug Reug.
Waaw.
Non, bari na de.
Waaw, wax may ñu si benn bokk.
Bari na de.
Bari na.
Bari na de.
Ah.
Combat bu ma kiyee mooy combat bu mu daanoon ak Général Malika Adrien Senghor.
Bu mu daanoo moom.
Bu mu daanoon.
Boobu daf la marqué.
Dama marqué woon.
Lu tax mu marqué la?
Xam nga période yooyu.
Ay image yooyu su ma ko mënoon am.
Période yooyu nekkoon na période yoo xam ne Yu bëri, xam nga numéro 1 Sénégal, nit yi bëgguñ ko, bëgguñu numéro 1.
Ak Reug Reug.
Instant boobu daanu rek lañ doon yàkkamti.
Ah, instant boobu na Reug Reug daanu rek.
Daanu rek, numéro 1. Bëgguñ ko.
Mooy Yaxya Jóob rek.
Ndeysaan.
Ah, nu numéro 1 bëgguñ ko. To bu instant boobu taxawoon na.
Taxawoon na.
Daanu na, mais ci biir bëri la daanu.
Ndeysaan, xam naa Adrien fees dell.
Adrien fees del.
Ambiance bi.
Ambiance bi, nit yi di yuuxu.
Reug Reug di yëngal.
Nit yi di yuuxu rek.
Général Malika di yëngal.
Moo tax itam Iba, xam nga Franc. Reug Reug, xam nga du ñu séeréer.
Déedéet.
Moom est-ce que bu séeréer bu ñu doon xeex, est-ce que duñu egsi fu ñu egsi? Lu wax boobu dañ ko bàyyi.
Non, loolu moom wax bu yàqu la.
Nañu jàppalante.
Loolu wax bu yàqu la.
Gis nga Man mi nekk di dem ci àll yi, fu nekk bëri la ma fekk. Dëkk bu nekk.
Boo amee talent, boo amee talent, kenn mënu la xeex.
Kalom bu ma dëkk. Daaw le 20 mai la ñu tegoon daaw. Général Njool Géant bu Bargny moo ko jël.
Dëgg la.
Bargny la jóge doon Njool Géant avant mu jël Kalom. Mbam la finalo bandi karan daan ko fa final. Mu jug si Kalom.
Kon mun nañu xaar daal ñoom ordinateur, ñoom Doudou Sané, ñoom Reug Reug, ñoom Franc téye lamb lutte avec frappe seen loxo.
Bu ñoom mun nañ ko téye, mais xam nga lam dafa am lu mu laaj.
Lu mu laaj?
Jàppalante bokk na ci.
Waaw.
Fulla ak fayda bokk na ci. Moytu itam bokk na ci.
Moytu.
Xam fi nga teg sa tànk.
Te yaaw jaal du moytu kenn. Te yaaw jaal du moytu kenn moom. Allez-y, demal.
Waaw, loolu daal bokk, loolu moom bokk na ci làmb. Mais lu nekk mën nañ ko, parce que moom vraiment ay champion la ñu.
Ay champion, combat baa ngoog.
Aha, muy ne.
Yaa ngi woon fii jour bii. Date bi ban date la fa la jàppatoo ko? Comme que yow da ngay jàpp date rek.
Waaw.
Mbay kalom.
Gis nga ko.
Waaw. Combat baa ngoog, allez-y, waxal.
Waaw, loolu daal mooy problème bi.
Waaw.
Ñoom nañu góorgóorlu. Man sincèrement parler, man bu ma gisee champion. Parce que man bu ma sañoon, mbër yi nekk li ci sem ñoom ay kër Dakar, am ay oto rafet.
Waaw. Waaw.
Man loolu yéene naa leen ko. Waaw.
14 avril 2019.
Loolu yéene naa leen ko. Bu ma sañoon mbëru simple yi am ay kër Dakar, am ay oto. Parce que li simple dafa métti.
Dafa metti.
Mais nag problème bi mooy nañu jàppalante.
D'accord. Boucar, lan nga koy posé avant ñuy jàll si yaaw jàll?
Bon, posé moom kii moom, yaakaar naa ne amul dara lu koy posé si ay questions. Di ko ñaanalaat jàmm rek.
Waaw.
Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Parce que aussi vraiment grand bu baax la.
Ndeysaan.
Grand bu yaatu, bu oyof, bu compréhensif. Parce que man tey kii dama ko waroon di ko jox àllarba, di ko woo téléphone, di ko nemmeeku. Mais des fois da ngay toll foo xamante ni tey xat-xat yi da lay tënk.
Waaw.
Mais day am compréhension. Te maanaam man li may gën a neex si nit mooy maanaam tey nit ku dul xarab, maanaam compréhension dafa baax ci mbir tey. Tey fii ku fi nekk, des fois da ngay toll foo xamante ni tey da ngay occupé, da ngay xat, da ngay jàpp.
Nekk si yeneen
Yow mi actuellement nii tey, ku la bëggoon jot tey du la mën a jot.
Déedéet.
Parce que yaa ngi def émission, yaa ngi def sa téléphone silence ak yu demee noonu. Boo paree des fois da ngay tu exténué, da ngay sonn, tëdd na la ngay gën a bëgg que leneen. Te yooyu yëpp des fois boo amee say nit tey, ñu la koy comprendre, di la ko nangul, yaakaar naa lu am solo la. En tout cas ñu ngi koy encouragé waat rek. Parce que ni mu waxal rek tey, fan si club am ñoo doon tëgg làmb. Moom nag ren mu ñëw wut licence bu boppam.
Dëgg la.
Di organiser ay làmb. Tey du mën a yomb. Li ma benn waay waxoon.